Sooda ak Sëriñ. Sooda xale bu jigéen bu rafet la, waaye tamit nekk xale bu yeewu lool, nangoo jàng. Sëriñ di xaritam, di copain wam, di léppam. Ñoom ñaar ñuy ànd, seeni kër sorewul, ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk. Depuis école ñuy ànd di jàngi di wàcc. Ñu bari dañu leen daan tooñ, naan leen da ngeen bëggante, ndax xaritu góor ak jigéen amul. Waaye bi ñuy gën a màgg lañu xam ne loolu ñu leen doon waxal dëgg la, ndax bi ñuy xale dañoo jàppoon ne ay xarit lañ rek, waaye bi ñu màggee dañoo bëggante. Bëggante googu nag di law ba àgg ci seen wayjur. Te nga xam ne mooy Sëriñ moom, bi mu amee 20 at la bàyyi jàng, ndax baayam dafa génn àdduna te moom mooy taawu baayam. Léegi nag am na ay mag yu jigéen, am na mag bu sëy, am na beneen mag boo xam ne jànq la, moo ko mag fuuf ak rakk. Comme moom mooy taaw bu góor, mu obligé li baayam doon liggéey muy wàllu commerce, mu dellu ca loola di ca liggéey. Waaye nag ànd ak loolu yépp, digganteem ak xale bu jigéen bii di Sooda dafay wëy ci mbëggeel ak dëggu ak yaakaar gu mat sëkk. Moom mi Sëriñ di am yaakaar loolu toll ci war a am soxna ngir jël xale bu jigéen bi di Sooda mu nekk soxnaam. Jamono yooyu Sooda moom moo ngi am 17 at, nga xam ne amagul 18 ans, amagul 18 at. Teewul mu nekk ca njàng ma di jàng. Loola nag tax na ki nga xam ne moom mooy Sëriñ daldi toog waxtaan ak moom, xamal ko ne ko man dey waxtu wu nekk sama yaay daf may soññ ngir mu wut soxna goo xam ne dina mën a sëy si, man koo jàppale ci kër gi. Waaye sama yaay xam na ne man yow laa bëgg te ñaan ma Yàlla am beneen soxna bu dul yow. Waaye nag fii mu ne yow da ngay jàng, te boo doon sama sagoo ren bu sa année bi jeexee ma jël la soxna. Noonu nag xale bu jigéen boobu di Sooda daal di koy tontu ne ko li nga wax dëgg la, waaye nag man li ma gënaloon mooy nga bàyyi ba ma jeexal école 2 ba 3 at ba ma am BFEM. Même soo amul bac sax ma am BFEM. Su ma amee BFEM dinaa mën a arrêté, au moins ma mën a am liggéey, comme ça mën a préparer wu ngir nga doon sama borom kër ci diiru 2 at. Noonu nag Sëriñ wax ja naqari woon na ci moom, ndax gis na ne ak seen situation kër, magam yu jigéen yi ak yaayam ñoo ngi koy teg pression ngir mu jël soxna, te moom bëggul kenn ku dul Sooda. Te it seen famille xas nañ ba xamante, te diggante bi rafet na, sëy war na cee mën a am, te bëggul nag xaar ba yàgg xelam di dem ci keneen. Noonu nag Sooda daal di wax ak moom ne ko bu fekkee mbir yi daan naa toll foofu, man dinaa nangu sëy ak yow, doonte ni damay continuer sama njàng. Sëriñ ne ko loolu sax moo gën, ma takk la nga nekk sama soxna, nga wéyal sam njàng diirub at jàpp 2 at, bu sa njàng jeexee bu ko defee nga ñëw daal di sëy si. Loolu moom jàpp naa ne mooy li gën, waaye bu ñu toogee di xaar rek, xaar bi mën naa doy waar lool. Noonu ki nga xam ne moom mooy Sooda daal di wax Sëriñ ne ko léegi dangay dem nga waxtaan ak sama papa, peut-être mën naa am dina nangu loolu. Waaye Sëriñ ba mu demee waxtaan ak góor gi, daal di ne ko ah man de góor gi dama fi ñëwoon ngir waxtaan ak yow, ndax kat sa doom bii di Sooda umpale woo sama diggante ak moom, yàgg nañ lool. Noonu góor gi ne ko dëgg la. Mu ne ko nag dama amoon yéene daal ñu fasal ma ko mu nekk sama soxna, ma bàyyi ko mu continuer njàngam ba am njàngam jeex mu door a sëy si, ngeen door ma ko jébbal. Góor gi ne ko ah loolu moom dina métti ci yow di. Mu ne ko ah amul solo, bëgg ma ko bëgg te bëgguma dara dox sama diggante ak moom, moo tax ma bëgg koo fas mu nekk sama soxna en attendant leneen di xew, ndax fi mu ne toll naa ci war a wut soxna. Góor gi ne ko jërëjëf, Yow de xale bu baax bu am jom nga. Déjà at yi nga am, 20 at rek nga bëgg a fas soxna, bën na say moroom yu ko am te xalaatuñu ko. Kon xale bu am jom nga. Beneen bi mooy ki nga xam ne moom mooy Sooda, sa diggante ak moom diggante bu rafet la, ndax dégg naa ci mbir yu bari, dégg naa ci mbir yu bari, ndax seen ànd bi caaxaan mosu cee bokk. Te loolu Sooda moo toog nettali ko yaayam, yaayam nettali ma ko ne mosu leen toog fenn ba caaxaan. Nee na yow miy jigéen sax boo bëggee wax waxi caaxaan sax moom mooy bañ. Kon xale bu gore nga. Tey tolloon na situation yoo xam ne bi sa waajur gaañoo nga yor liggéey bi, gérer kër gi, mu métti woon ci yow. Teewul Sooda léeg-léeg day am soxla, man duma am lu ma ko jox, bu ñëwee ci yow nga jox ko ko. Kon yaa ngi doon financé ci moom. Wax dëgg Yàlla, man bu dee as gor laa, dara du dox sama diggante ma may la Sooda mu nekk sa soxna. Te incha Allah dinaa ci waxtaan ak ay ñoom yaayam ak ñi nga xam ne ñooy ay bàjjanam ak ay mbokkam. Bu ko defee su ma ci déggoog ñoom dinaa la woo ñu jàpp bis nga yónnee ñu may la soxna. Sëriñ am mbégte lool ci li ko góor gi wax, mu tàggatoo ak moom wan ko ginnaaw dem. Ki nga xam ne mooy góor gi daal di woo yaayu Sooda, daal ne ko: "Ah, tey de bëgg naa lool soxna si." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, sëriñ dey xaritu Sooda bi moo fi ñëwoon waxtaan ak man." Mu ne ko: "Ah, lu mu wax, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Moom de dafa bëgg a fas Sooda soxna." Yaay ji ne ko: "Soxna?" Mu ne ko: "Waaw." Mère bi ne ko: "Ah nijaay, loolu teelul." Góor ga daal di koy xool ne ko: "Teel? Sooda ñaata at la am?" Noonu mère bi ne ko: "Sooda day ren jii lay am 18 ans, amagul sax 18 ans nga bëgg koo maye." Malgré nag sëriñ xale bu baax la, xale bu yaru la, te may man mi bu doon sama sago mooy doon borom këru Sooda, waaye ne ko muñal mu jàng, ndax bu duggee ci sëy rek njàngam day yàqu. Góor gi ne ko: "Hee, loolu yëpp waxtaan naa ci ak sëriñ. Sëriñ ci boppam moo ma xamal ni ma sax dafa bëgg bu takkee Sooda ñu bañ ko koo jëbbal, ñu bàyyi noonu mu continuer am njàngam, te loolu xam nga ne ñu ko nangu bariwul." Mère bi nag amatul lu mu wax, daal di ne ko: "Ah, loolu est-ce que Sooda d'accord na ci?" Góor gi ne ko: "Ah, yaakaar naa ba ci Sooda d'accordul woon sëriñ di ñëw di wax ak man, waaye yow comme Sooda sa doom la, waxtaan ak moom, lu ngeen ci diisoo yéen ñaar après nga wax ma, ndax moom it moo yor cëgal guyam, li mu bëgg rek moom lañ koy defal, ndax man duma forcer sama doom benn yoon ku mu bëggul." Noonu góor gi daal di ci doxee ak mat gu mat sëkk. Bi mu demee nag, soxna si daal di ñëw ci néeg bi waxtaan ak doomam Sooda, ne ko: "Waaw ndey Sooda." "Ah yaay booy, yow de yaa ngi may bëgg a jaaxal. Yow ñoo demee di wax ak sëriñ ngir mu wax ak sa baay ñu may la ko nga dem sëy ak at yi nga am?" Sooda ne ko: "Ah yaay, yaay, ak at yu ma am, lépp lu jigéen ne ci jigéen lu war a tax mu mën a dem sëy moo ngi ci man. Ba ma tàmbalee gis règle yàgg na. Beneen bi itam xam naa bu baax ne ku ma may boroom kër dinaa sëy, te sëriñ mi bëgg naa ko te bëgguma mu rëcc ma. Loolu rek moo tax." Yaay ji ne ko: "Man daal yéen xale yi, lu tax ngeen wow bët, lu tax ngeen ñàkk fayda te bëggoo leen lu baax? Yow Sooda, ni ma sonnee ci yow bi nga juddoo nekk xale bu ndaw, lu ma mën ak lu ma mënul def naa ko ci yow. Nga feebar, man ak sa baay ñuy jóg ak a daanu, ngay benn bu jigéen ci man. Li ma am ci doom yépp ay góor lañ. Kon war nga maa sagal ci digg dëkk bii. Sëriñ nag sa xarit la, nit ku baax la. Bu doon sama sago doo sëy ak moom." Noona Sooda ne ko: "Ah yaay, looy wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Sooda ne ko: "Déedéet yaay, loolu mënu ma ko dégg. Su ma sëyut ak sëriñ kan laay sëyal?" Mu ne ko: "Man nit ñi laa mën a waxal di laam-laamee ak di dibal, waaye yow damay jaar ci digg bi. Man maa bëggul sëy bi, ndax sa nijaay Moussa mi nekk Amérique, doomam jooju Ibrahima, xam nga ma nga Amérique, xale bi daanaka américain la te yor na xaalis. Te waxoon naa ak yaayam ba tënkante nañ ci, ne woon naa ko Sooda mi bis bu matee am 20 at dañ koy may Ibrahima. Su ko defee sax moo mën laa yóbbu Amérique. Gisoo loolu?" Noonu ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Sooda ne ko: "Déedéet yaay, man d'accord ma ci loolu benn yoon. Loolu sama ngor may ma ko. Yow ci sëriñ mi fi ma jaar ak moom yépp bi may nekk xale, sama nijaay bi mu nekkee Amérique amul la benn njëriñ. Sama nijaay xam nga bu baax sa diggante ak moom, dara ump ma ci. Amérique googu daanaka La Yàlla xam doy na. Turu Amérique kese moo ci nekk, waaye taxul mu am dara. Kon lii ngay wax ni jël alal bëgg ko teg sama kanam, sama diggante ak sëriñ, loolu d'accord ma ci. Te doomam jooju Ibrahima, man ak moom sequñu loolu nuyoo. Su ma message nuyoo ma fay ko. Waaw, te man ak moom bokkuñu jukko, bokkuñu lu ñuy dund. Mais bi ne ko yow sa nijaay loo ko xamal, su ma amulul njëriñ nag lan la ma war defal? War maa defal dara. Li ma war lépp sa baay, lu ñu ma war a defal sa baay la war, te moo ngi koy def. Kon sa nijaay amul lenn lu mu war a defal. Jamono moo ko jàppoon ak situation, waaye waroo fee nekk di wax sa nijaay lu bon ndax góor. Dama bëgg nag nga ubbi sa nopp bi te nga dégg ma. Na nga xam ne duma la may mukk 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 ngay sëy sëriñ. Ibrahima mii di sa doomu nijaay moom ngay sëyal. Foofu nag laa yem rek daal di dem. Noonu nag xale bu jigéen bii di Sooda jaaxle lool ci ni yaayam nar a doxee, ndax nag moom sëriñ la xam te moom la bëgg, te bu sañoon mooy doon boroom këram. Ndeysaan, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Fi lañ yemale partie 1 bi, ñu jox leen dig dajee partie 2 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.